Ak Papa Thione, comme ni ko ñëpp di waxee, ah, ñun suñu génération Papa Thione lañ koy wax. Tey Papa Thione ñu gis ko Grand Théâtre, mu ñëw seet si ki nga xam ne xaritam la, parce que dégg naa ci ñu naan mook Omar Pène am na fu ñu jaar fu bëree bëri bëri bëri. Donc Papa, tey nga ñëw si sa soirée xarit, un an d'absence, ah, ñëpp di ko xaar, tey mu ñëw, lan nga yëg?
C'est normal, Omar Pène sama xarit la depuis 40 ans. Donc ñoo démarré ndoo, mu nekk cadre orchestre, man ma nekk, ma jëkkee d'abord Star Band bu Ibra Kassé. Donc jamono di dem ba ku ne am sa yëfi bopp. Moom Omar Pène dëgg-dëgg sama xarit.
Waaw, comme ni nga ko waxee, sa xarit la dëgg-dëgg. Kon yow mën nga ñu wax ci Omar Pène moom, avant waxuñu orchestre, mais Omar Pène, ban anecdote ngay fàttaliku sa diggante yow ak?
Non, moom déjà dafa jàpp njàmburam. Mosuma dégg Omar Pène xuloo ak kenn. Ça aussi c'est important. Beneen bi tam, xam naa ne ku doylu la Omar Pène, franchement parlant. Et puis mosuma dégg benn wax bu ñaaw bu Omar Pène wax, te lu yàgg dëgg la am déet. Donc nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax la.
Ok, ñu gis ne ah, xaritu Omar Pène yi nga xam ne ñoom dañoo màggandoo ñëpp, ku si nekk gis naa poosam am fees dell ak tàngal. Papa, yaa ngi tàngal?
Tàngal.
Moom ta xarit tamit dégg naa da su yooyu dañ koy may tàngal. Dégg naa loolu mooy xaalis bi ñu koy may.
Ah bon?
Ah, yaa ngi tàngal.
Non, yoruma tàngal la, yoruma tàngal ba.
Ok, mënuñu taxaw ak yow aussi nga nekk légende ba pare te du ñu wax ci temps yi. Gis nga jafe-jafe bi réew mi di jànkoonteel, gis nga tamit aussi feebar bi nga xam ne ñaanuñu ko woon yàgg, ñu ne mu ngi fi. Ban jàngat nga ci am, lan ngay ñaax askan bi?
Mais sant Yàlla, comme benn cas rek la, benn nit rek la. Waaw, bon, xam nga nag léeg-léeg nag am na yoo xam ne du ci ñàkk, mais comme benn cas rek la te gis nañ ko, ñu bokk sant Yàlla ñu ñëpp rek, parce que Sénégal jàmm rek fi am, ndax mag ñu baax ñi fi ñaan, ñi fi tëdd, waaw, jàmm rek fi am Sénégal.
Ok, jërëjëf, ñu bàyyi la nga egg si biir. Merci beaucoup père, merci.